Di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii di weeru Ramadan, di weeru Cheikh al Khadim. Comme ni ko Sëriñ Cheikhouna waxee, bokk yi di ñoo tànn thème boo xam ne ñu ngi ko tuddee taxawub seetlu, waqfa taamuliya fi ibaratil xalifa xawla al mujamma bu mu laal suuf. Waqf taamuliya muy taxawub seetlu ci baat boobu, comme ni ko Sëriñ Seexu waxee, mooy nan la ñuy def ba du laal suuf. Waaye lu jiitu loolu, bokk yi waxam ne nañu laltaaye waxtaan wi, lu jiitu ñuy agsi foofu ci li nga xam ne mooy xam-xam mi waral sëriñ bi di wax loolu, te mooy li waral simb woowu ak naal wu rëy woowu di xam-xam. Ban wàccuwaay la am? Fàttali lay doon ci lislaam ak ci yoonu Seexal Xaddim bii, muy projet bu Seexal Xaddim bii nga xam ne mooy at-tajdiid. Xam nañ ne société benn bu ci nekk ca la ma ko taxawal am na ca loo xam ne moo koy identifier, moo koy màndargaal, ñi di ko ko xàmmee, di ko ko ràññee ngir taxawaay bu mu ca am moom loolee. Muy loo xam ne ak dundam ak yokkoom ak màggam ca loola lay aju. Bu loola dundee mu dund, bu màggee mu màgg, bu yokkoo mu yokku, waaye bu safaan ba amee it muy safaan ba. Diine islaam bii nag nga xam ne mooy diine ji mottali mboolem risalaat as-samaawiya yépp, te risalaat as-samaawiya mooy mission yi nga xam ne yonente yi sunu borom da leen koo joxoon ngir ñu ñëw andi ko ci kaw suuf pour defar ci ñi nga xam ne ñooy waa àdduna, muy defar ci seenu xeet, xettili leen ci tey, waaye faggul leen ci itam wala sóob leen ci lu leen di defal ak xettiliku ëllëg. Mission yooyu yëpp nag bi nga xam ne moo ñëw complété yëpp nag yi jiitu woon, tàmbale ci sunu maam Aadama mi mu njëkk a yónni ba ci moom lañ andi woon lépp, risaala bi nga xam ne da koo ëmb, waaye ëmbaale nag li nga xam ne bi risaala bi agsee ba àdduna tukki, lépp loo xam ne lu doomu aadama soxlawoo ci luy defar teyam ak ëllëgam dana ca nekk. Kooku mooy risaalatu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Risaala boobu nag ay fondement muy kennu yi nga xam ne ñoo ko laltaay taawu ko, la ca jiitu mooy xam-xam. Risaalaat yépp moo tax sunu borom bi mu tànnee doomu aadama sax, muy sunu maam aadama ci boppam, mu nekk xalifaam ci kaw suuf, mu wuutu ko ci kaw suuf ak ci mboolem di nekk ci kaw suuf ak ñi nekk ci kaw suuf. Trésor bu mu ko jox mu indaale ko nag, mu yóbbalam bi ëpp ci kii mooy xam-xam. Wa allama aadama al asmaa kullaha, muy loo xam ne mooy laltaay lépp. Loolu moo tax sunu borom subhanahu wa dogal même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne itam moo ñëw mottali mboolem risaalaat yooyu yëpp, moom it bi ko sunu borom subhanahu yabalee, lu mu ko njëkk a jox trésor ban la ko njëkk a jox? Muy loolu, muy xam-xam, te mooy iqra la ko njëkk a wax, muy jàngal. Loolu nag moo tax xam-xam nekk loo xam ne dafa am wàccuwaay bu am solo ci lislaam, waaye am ko itam ci biir li nga xam ne mooy yoonu murit. Ndax comme yoonu murit niñ ko yàgga waxe ci jataay bu mel ni bii, borom xam-xam yi yàgg koo wax ci ay jataay yeneen yu dul yi ñu baaxoo def fii ak yi ñu baaxoo def fii, moo di sëriñ bi dara yëkkatiwu ko woon lu dul yeesalaat li nga xam ne mooy ndono li nu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, te mooy risaala boobu tey. Diinun siwa islaami ilaa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata ulghara wa inni ahmadu. Yeesal bi nag, comme ni mu ko baaxee wax, du dolli ci dara, waaye du wàññi ci dara, waaye mooy seet li nga xam ne da cee bokkan te jamono ak doxinu jamono dem ba génne ko ci, mu delloosi ko. Liñ ci dolli te bokku ci, mu génne ko ci. Loolu rek mooy tajdid bi. Bi mu ko defee nag, li nga xam ne moom la jiital, comme ni ko lislaam jiitale, moo di xam-xam ci boppam. Xam-xam, mu wax ne moom mooy trésor bi nga xam ne mooy sàq mi nga xam ne am sàq mi nga xam ne lépp luy defar suñ àdduna di ko yéwénal mi ngi ci biir, waaye lépp luy faggul luy defar suñ ëllëg itam ma nga ca biir. Loolu moo tax nag moo ñaanan boromam daara ju mag jooju. Danañ ca ñëw. Ci wàllu loolu ñu wax ne dafa wax ne mooy sàq mi nga xam ne yaar yooyu yëpp ca la nekk, ca la waxee al ilmu wal amalu jawharaani li xayri yi daarayni yajdubaani. Muy wax ju leer nañ joo xam ne soxlawul sax commentaire. Nee na xam-xam bu ànd ak jëf, boobaa nag al amal dafa yor ñaari sens, double sens, muy jëf ji nga xam ne mooy yéwénal mbirum àdduna, te kooku mooy liggéey, ak jëf ji nga xam ne mooy yéwénal mbirum alaaxira, te loolu mooy jaamu Yàlla. Ñaar yooyu yëpp nag xam-xam accompagné leen, bu ñu àndee ak moom mooy njël loo xam ne tey sunu añ ak sunu reer ak sunu ndékki ak sunu lépp, muy liy defar sunu àdduna ak luy defar sunu alaaxira lépp, maanaa ma nga ca biir. Mu dellu waxaat ne: waalam axi bi anna ilman wa amal huma wasilata saadatin ajal. Loolu nag moo tax moom mu wax ne kon mooy ngànnaayam di jumtukaayam bi nga xam ne moom lay jëfandikoo pour jàkkaarloo ak ay noonam yi ko war a gàllankoor ak yi ko nar a gàllankoor ci mission boobu. Waaye mooy jumtukaay yi nga xam ne it ci toolu Rasulullah bii mu dal, fas yéene koo bay ba mu set wecc, lu ci bokkutoon lu nekk mu génne ko ci, lu ci nekkutoon lu ne mu delloosi ko. Jumtukaay bi mu jiital ci loolu mooy xam-xam, ndax nee na xam-xam kat mooy critère bi jiitu ci bi nga xam ne ci la nit di jiitoo moroomu nitam. Ñun ñëpp ci ñaar lañ bàyyi ko, muy Aadama mooy sunu wayjur wu góor, Awa mooy sunu wayjur wu jigéen. Waaye bu ñu demee nag ba teqali ko, am ñu jiitu, am ñu topp ca gannaaw, am ñu gën, am ñu ñu gën. Cheikh Al Khadim nee na amul benn critère wala luy maye loola, lay maye loola. Nee na la ca jiitu mooy xam-xam bu ànd ak ragal Yàlla, waaye du ci ab juddu, du ci aw askan, du ci am-am, du ci laneen. Waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bi ima yaqbulu man qad fadula la bintisaabi li man qad i'tala min ji'ati al ansaabi ummin wa abin. Kon nag fa fiihi majtahid ma ta'addubi. Du caagee ni diw sàngam mooy sama baay wala ci askan sàngam laa bokk. Sëriñ Tubaa nee na tëkkuwul ci loolu. Lii maye gën ak jiitu sak maas fa kanam sunu borom subhanahu wa taala. Nee na moo di xam-xam bu ànd ak jëfe xam-xam ba. Loolu nag moo tax mu wax ne mu soññee nag ñépp nag ku ànd ak moom kenn ku nekk xam ne liggéeyam bii kon xam-xam mooy laltaay bi ko yor. Mu jël engagement ci wax ne yabussu uluma diin nazmi mujaddidan li nahji nabi bil xatti isras wa afa. Kon wax na ne moom yeesal gi muy yeesal sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu dee ab tool la, sunna si ab tool la, gopp bi ak ëléer bi kon mooy xam-xam. Dellu waxaat ne nawal qalbu minni bassa ilmin yaqudu da taallumi wa taalimi lillahi si daxi. Mu ne am na sama intention ak sama yéene la ci jiitu mooy wasaare xam-xam, ballulu xam-xam ci sama dënn, wasaare ko ba mu àgg ci képp koo xam ne jàng ak jàngale daf laa itteel, ba ki bëgg a jàngale du wax ne kat awma ay référence wala ay maraaji yu ma sukkandiku ba mën a jàngale. Ku bëgg a jàngale danaa la taalifal téere yoo xam ne loo bëgg a jàngale da nga ko ca fekk ci li defar saw askan ak sa pénc ak sa diine. Waaye képp ku bëgg a jàng itam doo wax ne fu may amee téere, danaa la taalifal téere yoo xam ne lu ngeen bëgg a xam ci seen wàllu diine ak luy defar seen pénc da ngeen ko ca fekk. Daane loolu engagement la bu ma jël, alayya tawaalifu lati yuhtada biha insha rabbi xayra man faasa bil wahyi. Danaa andi taalif yoo xam ne ay lumière lay boon boo xam ne yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woowu nga xam ne demal na ba lëndëm ba ku ca bëgg a jaar doo xam fu mu nekk, doo xam fooy teg sa tànk, ndax yañ ca bol dolli ci yu ca bokkut. Xam-xam lay jël pour dégager loolu lépp, waaye mu nekk lumière buy leeral nit ñi fan la ñuy teg seen tànk ci yoon woowu. Mu ne kon nag sama jihaat man du jihaatu ngànnaay yi ñu miinan, muy ay fital ak i kanu ak i xeej ci ak i gobar ak i jaas yi, déedéet, xam-xam la. Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan qadiman wal muhayminu shahid. Sama xam-xam ñaari yëf la, sama jihaat ñaari yëf la, muy xam-xam jàngal nit ñi bañ xam liñ war a xam, waaye wëlbati ko yar leen ci taqwallahi, ci jox yàlla cër bañ ko war a jox, féete ko fañ war ko war a féete. Nee na loolu ñaar yooyu mooy suma jihaad, jàngal nit ñi ba ñu xam liñ war a xam, wëlbati ko yar leen bañ mel niñ war a mel. Inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan qadiman wal muayminu shahid. Ci biir loolu nag ci la yëkk kàddoom jëmee ci képp ku ànd ak moom tey ndaw lu toll ci jàng, nga bañ a am benn préoccupation, sa baay itam bañ a am fenn fu mu lay dugal wala fu mu lay jaare lu dul teel a def ci yow xam-xam bi mënta ñàkk ci yow, xam-xam bi aju ci liy defar sa diine ak même bi aju ci liy defar sa pénc muy sa àdduna. Mu jàkkaarloo ak nun ndaw ñi ne la yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala al amal. Yéen ndaw ñi, bu ngeen ragalee gàcceg tey ak gàcceg ëllëg, ñaari gàcce yépp, dema dema dem ba sa pénc la koy defar, lam laaj ci xam-xam lépp nga war koo yore pour mën a defar sa bopp, defar sa kër, defar sa pénc, amul xam-xam booba. Dem ba sa diine lam soxla woo ci xam-xam, da ngay kenn ci ñi sa diine war a compter pour defaru ci wàllu xam-xam, nga dem ba àgg ca loola la nga ca war a joxe sa nawla yépp, kenn ku nekk mën a joxe paaram, mën a jox taxaw ci responsabilité mi, yow nga lott ci def loola.
Loola gàcce mënu koo gën a rëy. Seexal Xadiim nag ne gàcce googu nag, bu ngeen ko ragalee, bu ngeen bañee mu dal leen fii wala feelee ca ëllëg, nee na li ngeen di def, na ngeen ci jiital xam-xam, da ngeen jiital xam-xam ci lu mu mën a doon. Mu dellu waxaat: yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu ba tey anil huda, waaye nag wa bil ulumi istaxilu. Yéen ndaw ñi, bu leen yittewoo ci seenu ndaw lu dul fàggu lu leen di may ak njub akuk defaru. Waaye nag la ngeen koy wute muy njub ak defaru googu, na ngeen xam ne xam-xam moo ci jiitu. Kon nag xam-xam ya aju ci yooyu yëpp na ngeen ko fàggu. Te it nee na bu mu doon xam-xam boo xam ne rek da ngeen koy jàng rek ci téere yi, maanaa mu yem ca, waaye na leen xam-xam boo xam ne da ngeen koy denc dëxëñ ci seenu dënn, fu ngeen jëm yóbba la nitu Yàlla ka waxan, borom xam-xam nga: ilmi ma'i, sama xam-xam fu ma jëm mi ngi ànd ak man. Cheikh al Xadim digal ndaw ñi bu ñu def bu jàng jotee, bu subaa ñu ñëw fii ci Daarul Maarif, Sëriñ As wala njaboot gi fi nekk di ko jàppale, téere bi mu jàngal leen ñu dem, wala ñu dem ca afiya wala faneen ci daara yi yam ca loola. Déedéet, Seexul Xadim da wax ne li ngeen di jàng, bu ngeen ko jëlee ba noppi, ittey mémoriser ko, mooy mokkal ko, ba fu ngeen ca soxlaa dem, du soxla ngeen di dem ca kaggu, delluwaat ca kaggu wala delluwaat ca téere ba, mi ngi seen dënn. Fastaxiloo bil hifzi, li ngeen di jàng na ngeen ko mémoriser, na ngeen ko mokkal, wattu ko. Soxla bu ngeen ko soxlaa rek da ngeen di sàkk wat tilaawa. Waaye na ngay am curiosité bu toll ni bu leen yem ci la ngeen jàng ca biir daara ja rek, waaye lecture lépp lu la am njariñ ci beneen téere bu ngeen gis boo xam ne xam-xam ba ca nekk amal na leen njariñ, da ngeen am curiosité bu toll ni na ngeen ba jàng ko ba xam ko. Waaw, na ngeen tàggat seen bopp ci tilaawa, jàng, liir lu yaatu la. Wajtaniboo nag, wajtaniboo majaalisa shaqaawa. Su ko defee ñaar yooyu mu wax nag ci wa fastaxilu bil hifzi wa tilaawa am la ci toll ci jàng alquran, loolu lañ ko sant, muy mu jàng li mu jàng na ko mokkal, waaye na koy defar. Waaye ki toll ci jàng xam-xam it loolu lañ ko sant. Moo tax précisé wu fastaxilu bil hifzi rek la wax, te seet la ko jiitu woon: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil hudaa wa bil ulumi istaxilu. Daal di wax fastaxilu nag bil hifzi, mu ëmb lépp nag. Lépp lu ngeen jàng da ngeen ko mémoriser, mokkal ko, waaye bu leen ca yam rek, na ngeen am curiosité waxtu wu nekk na ngeen ittiwoo di jàng ak a nafar li ngeen jàngal. Te moytu di ko jotaay boo xam ne nag bu ngeen fa toogee du ngeen dolli ko ci wàllu xam-xam, du ngeen dolli ko ci liy defar seenu nekkin, du ngeen fa jëlee dara lu leen amal njariñ ci seen àdduna, du ngeen fa jëlee lu leen amal njariñ ci seen wàllu diine. Mu ne li ma leen digal nag, laneen lu dul loolu lu nekk na ngeen ko wan gannaaw, xam ne du seenub soppe, waaye defar leen ak seenub defaru itteelu ko. Muy keneen ku leen jàpp ne sama liggéey bii ak sama yoon wii ak sama mbir mii am na lu ci jiitu xam-xam, wala am na lu ci gën xam-xam ci ndaw lu toll ci jàng bam di leen joxañ loola, di leen wan loo gannaaw xam-xam, da ngeen xam ne kooka kat bu ngeen di seet ku réer, ku sànku, da ngeen bu ngeen ko yamee na ngeen xam ne kenn jiitu ko ci ña réer ak ña sànku. Wa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Képp ku leen di baaxalal lan xam, tànnal leneen lu dul xam-xam, wala mu jàpp ne leneen lu dul xam-xam moo ko gën ci yéen ndaw ñi toll ci jàng, bu ngeen ca tolloo kooku ku mën a doon ku ne da leen di sànk. Is kullu man fi sa zamani manaa min attaallumi fa innahu daa li bidatin shaniatin idil amal in lam yakun bil ilmi shaba o xalal. Ah, allahu akbar.
Mu ne ndax jamono jiinu nekk, xoolal ba mu koy wax jamono joojee mu nekk, waaye mu ëmbaale nag kon rawatina jiinu nekk tey. Mu ne ndax jamono jiinu nekk kat, koo xam ne day jaar diggante nit ñi ak sàkku xam-xam ak jàng ba xam li nga war a xam, jële woo ci laneen lu dul loola, na nga xam ne lam lay woo bidaa la bu ñaaw bu bon boo xam ne amul cosaan ci diine. Lu mu la woo, lu mu mën a doon lu ne gannaawal xam-xam, na nga xam ne loola bidaa la boo xam ne amul cosaan, amul cosaan ci sama yoon bii. Isil amal ngir xam-xam kat wala bépp, ndax bépp action bu mën a doon bu ne muy jëf, moo xam liggéey la buy defar suñu pénc. Seexul Xadim nee na bu ko xam-xam laltaayut, xam-xam jiitewuñu ko, bu yeggee it du jag, bu yeggee it du jag. Isil amal in lam yakun bila ilmi shabahu xalal. Bépp action xam jaamu Yàlla la, moo xam liggéey la buy defar pénc mi. Seexul Xadim nee na xam-xam laltaayut, ay boromi xam-xam jiitewuñu ko, du mën a baax, du mën a jag. Faw dana sikk, faw dana manqué, faw ay yàqu-yàqu dana ca tàbbi. Nag moo tax nag ci loo xam ne wax dëgg Yàlla fa tabarakallahu bokk na ci moo ji karaamaati Seexal Xadim muy Tuubaa. Rafsanjaani wax na ko fi bi mu fi ñëwee, nee na ci histoire l'islam gisu ci, même ci histoire humanité, dëkk boo xam ne dem na ba nekk deuxième ville ci réew moomu nekk, te yoonu état la ko yóbbu foofa du état, waaye ay citoyen, ay ñoo xam ne dëgg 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 ñu am taxawaay ba noppi am kilifa gu mat sëkk kilifa, seen taxawaay ak seen yitte ko fa yóbbu. Te yàggul sax, ndax ka ko sañ ci doomam mi ngi ci kaw suuf, mën a jël loxoom teg ci dënnam ne sama man mii la sama waajur sañ ci dëkk bii. Doomoo Sëñ Mortala mi ngi fi. Mu ne loolu xamu ko ci histoire. Dëkk bu dem ba nekk deuxième maanaam ville ca réew ma nga nekk, ci condition yi mu ko nekk nii amul ci histoire humanité. Bu ñu demee Madinatul Fadil et philosophie, ku nekk bind na ci, ku nekk bind na ci décrire ko ni muy mel. Ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ne mooy dëkk boo xam ne boo fa xasee dugg daal mënati nga faa bañ a génn, ndax lépp lu aju ci loo soxla woo rek ci wàllu gum mën a doon, ci fànn gune, bu dee ci wàllu diine, bu dee ci wàllu adduna, bu dee ci lu mën a doon, dana fa am. Ñu bari bind nañ ci, théoriser ko, waaye kenn ku ko mën a réaliser amul. Seexul Xadim rek bi Yàlla wàccee aadama ci kaw suuf ba léegi moo jël xalimaam bind projet ci ab dëkk boo xam ne Madinatul Fadila nadariyan, waaye wëlbatiku yi nekk matérialisé ko nag. La mu waxal lépp nag mu boole bind ko ak wëlbatiku nag jëmmal ko, mooy tajziid ko. Ba mu ko bindee nag, la nga xam ne tey moom la ci jiitalan muy dëkk bi tey gis ngeen ko, wajalu daaba maskana taallum wa mawdi al fikrati wa tafahum. Def ko muy dëkk boo xam ne képp kuy sàkku xam-xam rek, naanukaay lay xam-xam lay doon boo xam ne ku xam-xam itteel rek boo fi egsee fekk fi lu la màndal. Da nga fi fekk ñuy jàngale ak xam-xam yu ñuy jàngale ci fànn yépp. Waaye day nekk dëkk boo xam ne it na am ñoo xam ne dañuy jëfandikoo xel mi leen Yàlla waxe di ci xalaat lu jariñ askan wi ci seen wàllu diine ak seen wàllu. Waaye na nekk dëkk boo xam ne it ñi fi nekk di sàkku xam-xam duñ yam ci rek jàng rek mu jaar ci seeni nopp, waaye Yàlla da leen di baaxee ba def fi ak dégg. Ndax xam baax na, waaye dégg nag dëgg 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 mooy finalité xam. Mu ne wa maskanal irshaadi wa taalimi wa mawdixa taswibi Wa tafhimi. Allahu akbar. Loolu lépp Yàlla def na ko. Nee na bu mu nekk dëkk boo xam ne itam xam-xam bañ fay tasaare ak orienté nit ñi, bu mu ba ku bokkul ca daara ja mënoo dem ca daara ja rek doo ca amub cër, déedéet. Na am ñeneen ñoo xam ne danañu féete ña mënta dem ca daara ja fa sëriñ daara ya féete ña nekk ca daara ja. Ay boromi xam-xam yoo xam ne dañuy jubbanti nit ñi ci moyens yépp yoo xam ne yu ñu war a mën a jaar ba jubbanti ga àgg ci ñoom. Fa tabaarakallaahu ak si na léegi tey ngeen ko tey, fa tabaarakallaahu jàngalekat yu baree bari ci ngeen si Abdourahman Abdul Xudoos li mu ci def ak ci borom xam-xam yu bari ci dëkk bi. Jàngale, enregistré li ngay jàngale mu nekk ci ay cassette, ci demut ci daara ji sax man ciy jariñu. Def ay audio yoo xam ne da nga ciy leeral nit ñi sa mbirum diine ci fànn yépp. Gis ngeen Sëñ Maamoor xam sa diine li mu ciy def ci wolof, nga xam ne ñi demut ci daara sax te dégg wolof, boo yoree cassette yi fa tabaarakallaahu lépp loo réere ci si wàllu diine wala si wàllu aqida wala sa wàllu suluk da nga ko ca fekk. Te loolu lépp borom moo ko fàgg woon. Muy ku bëgg a gindiku ku nekk rek, lu la gindi ak ñu la gindi foo wëlbatiku na nga ko gis. Loola doon ñaan. Waaye wa maswa taswib bi, gis ngeen ko waxtu woo xam ne dëkk bi nag dérapage ak déviation am na par rapport ak li borom bëggan ak ñi fi nekk, na am ñu taxaw nag corriger loola. Li xew barki démb ca la taxawaayu Sëñ Muntaxaa ci dëkk bi, ca marché baak corniche yaag yooyu yëpp, taxawaay Seex Abdul Ahad ci dëkk bi ak ci ca la ko jiitu woon ca tereem ya, ànd ko ak njaboot goog Seexul Xadim gi fi desan jëpp, ñu xaatim ko andi ñu saytu loola. Loolu lépp sëñ bee ko ñaanan, sëñ bee ko ñaanan kat. Kon gàttandu liggéeyub sëñ bi wa maw di ak taswib bi, taswib ku dérapé wala nga jadd wala nga def lu méngoowut ak dëkk bi, nañ la delloosiwaat, jubbantiwaat la, tegaat la ci yoon. Wa tafhiimi, waaye taswib nag day ànd ak tafhim, mooy nañ jaar ci xel xamal la ne lii lor la tax, lor la, lor la bëgg, wallahi bëgg laa lor, bëgg laa dimbalee tax ñu wax la ko. Ndax sa ndimbal ak sa barke ci li ngay faggu mooy tënku ci ndigalal sëriñ bi rek ak bëggug sëriñ bi. Kon nag lii ñuy def muy mesures yi nur na lu sévère lool, waaye bul jàpp ni mukk dañ laa bëgg a xañ teraanga wala ñu def ségrégation ci diggante kenn ak kenn, déedéet. Dañ laa dimbale rek te xam ne sa ndimbal nag mooy tënku ci ndigalul sëriñ bi ak bëggu sëriñ bi, waaye du xajamal nag liggéeyu sëriñ bi. Kon taswib bi dafa ànd ak tafhim. Ba maw di at taswib bi wa tafhim, muy ñi ñuy jubbanti it nañ fexe nag ba ñu comprendre fañ leen jëme ba seen xol nangu ko, seen xel nangu ko. Loolu lépp daf ko ñaan. Loolu nag moo tax mu faggute école daaraam jëre jooju tey nga xam ne mooy waxtaan wi, muy madrasatul xadimiya, nga xam ne lépp nga ca. Bil Mustafa lii banal qudus madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kamadu. Allah mu jëfandikoo nag li góor yàlla yi jëfandikoo, góor yàlla yi àgg ca fa mu àggan nag, muy lu Sëriñ Seexuna, muy fi'lu maadi boo xam ne siixatu du'a la. Loolu ci góor yàlla buñ koy jëfandikoo mooy li ñuy ñaan yàlla dañuy am yaqiin ci ne bu seen kàddu àggee rek sunu borom dana leen ko may, ndax la ko laltaay ci yéen ju sell ak bëgg a liggéeyal diine ak sàkku ngërëmal yàlla. Loola dañ cay am conviction ne am nañ ca loo xam ne boo ko gànnaayoo, boo tàllalee ñaan yàlla ak seen tolluwaay, booy daaneel yàlla nangu ko. Góor yàlla yi bu àggee foofu si maanaam bu ñuy ñaan duñ jëfandikoo feelul amri. Bil Mustafa lii banaas du maadi la, waaye du'a la.
Day mel ni lu sotti woon ba noppi la. Maa ngi ñaan yow Yàlla nga may ma ci darajay kii may liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam daara, muy école boo xam ne bi a yazulul aza wal jahlu wal kamadu. Allahu akbar. Na nga ñu may daara joo xam ne bu noppee programme ba ñuy jàngale ci biir daara ja, lépp lu mu fekk ci pénc mi ak ci diine ji, ci yii dana ko fi jële. Ba ca jëkk mooy al aza. Al aza mooy yàqu-yàqu boo xam ne bu am ci pas-pas, muy pas-pas bu tërëm, bu tilim wala bu lëndëm, boo xam ne lu ca bokkut daf caa jaxasoo. Muy aqida boo xam ne tey bu ànd ak shirk wala loo xam ne tey lu ko xajamal ëmbaale na ko. Waaye ëmbaale na it muy fasaadul axlaaq, muy jikko yu yàqu, muy jikko yoo xam ne yu yàqu. Te xam ngeen ne jikko moo tax yoon suñu borom yebal yonent bi, innama bu'istu utammima makarim axlaaq, muy li ñuy tudde al asma al axlaaqiya. Loolu lépp ci azar. Ba ca des nag wal jahlu, muy ignorer, réere lépp loo xam ne tey bis mën naa dem ba agsi nga soxla ko, moo xam muy lu aju ci wàllu diine wala lu aju ci luy defar sa pénc. Réere lépp loo xam ne bis mën naa dem ba nga soxla ko, te boo ko fekkut ci sa bopp, faw nga sol saw daal wuti ko, te boo ko wuti am wala mën nga ko am. Sëriñ Tuubaa ñaan école boo xam ne dana fi far loolu. Mboolem ndaw ñi toll ci jàng, lépp lu seen luñ war a soxloo seen diine, duñ ko jëggaani, duñ ko wuti fenn. Lépp lu aju ci luy defar seen pénc noonu muy li. Waaye beneen bi ci des nag mooy bi ñuy dund léegi, kamadu. Xam ngeen ne soppiku jamono tax na ñi réew mi ñor, ndonol mag ñin fi bàyyi ñor leen, lu koy sàmm ñor leen, kenn ku ne ci stress ngay dund. Situation réew mi ngay dem ba daanaka booy lekk sax, boo ko xalaatee doo mën a lekk sax ba suur, da ngay lekk du saf dara, booy nelaw sax say nelaw du doy, parce que lu wane lu nekk waneeku na, lu fi nekk commencé di ko xeex. Mu am ay défi, te loolu ay défi ko waral, ay taxaddiyaat daaxiliya ak taxaddiyaat alxaarijiya, muy défi interne ak défi externe. Mu ruur moo xam ne ci biir Bàmba ji ci boppam ak ci biir diine ji ci la bàyyi ko, muy li koy ruur ak ñi koy ruur ci biir la ñu nekk, ak moo xam ne nag ña koy ruur ci bitti la ñu nekk. Bu dee ci taxaddiyaatul daaxiliya rek, ci nun li nu ci ko mooy baatu ndigal ci boppam. Xoolal ndigal, boo jëlee 20 at képp sax ci gannaaw, foo tuddee baatu ndigal, foo ko mën a tuddee ci biir Sénégal, xel yépp ci njabootu Seexal Xadiim la ñuy dem. Ndigal moom dafa lëkkaloo akuk taalibe akuk murit. Bu ñu nee ndigal rek ñu ne taalibe murit. Léegi nag la yaatoo yaatoo yaatu ba tabaar fa kàlla tey ku ne nag sax yaatoo yaatu ba tabaar kàlla ku nekk di ci barkeel. Waaye bu jëkkaa bu ñu nee ndigal moom xel du dem fenn kur ci njabootu si fu mu masaa jóge itam la sëñ bi waxee rek, su moom tisaalu amrihi ay suwara ak saadixal murid Seexal Xadim arbaatun la wax nazamtu a xaw faxtira. Bu ci jëkk mooy asiq fi mahabbati cheikh. Sa sëriñ da nga koy bëgg, te bëgg nag wax ak naa ko wax ak bëgg ci sayxul murabbi sa digg diine mooy lu mu bëgg nga bëgg le ko, lu mu bëgg lu mu bañ nga bañ le ko. In kaana ubbuka saadiqun la ataatani innal muhibba liman yuhibbu mutian. Bu dee ci aada nag, mën ngaa bëgg sa soxna, mën ngaa bëgg sa doom, mën ngaa bëgg sa baay, mën ngaa bëgg sa leneen, te bu ngeen bokk ak bëgg. Waaye bu dee ci diine nag moom, ki nga bëgg lu mu bëgg da nga ko koy bëggale, lu mu bañ nga bañ le ko. Su moom ci saalu am i lu mu la digal it nga def ko ay su waral. Loolu moo nekk ndigal li fondé woon yoonu murid. Léegi nag gis ngeen ko léegi tey Xalifa bi te seeral la ci sëñ bi toll, i'tiraat, bul opposé, bul gaaral sëñ bi. Bu defee woon néeg entourage ba ko wër di xam naa ñoo wax lii, xam naa boo demee lii sax du waxi sëñ bi, ndangam naa yëpp sëñ bi da koo xam ne bul gaaral ca ndigal lam joxe, bul ca def benn commentaire, bul ko def ca suuf, bul ko def ca kaw. Adamul i'tiraat ci baatin ak ci zahir. Léegi nag tey autorité suprême bi gën a rëy day wax, fa tabarakallahu, commentaire yi kenn ku nekk nangam nangam nangam, wala sax ay am ñu am ñu osé sax maanaa toftal ci ay wax, kenn mës koo ñeme, kenn mës koo ñeme. Lépp loo xam ne lu ki fi nekkal Sëriñ Touba wala ki fi nekkal genn ci kër yi nga xam ne tey mooy kër yi Sëriñ Touba yi, ka fa Yàlla teg lu masaa yëkkati ci digal, même ku ca àndut sax doo ko ñemee biral say wax, doo ko ñemee biral sa comportement. Waaw, wax maanaam di ko manifester la boo xam ne tey lu baree bari lu yàqu lu baree bari am na. Beneen bi ci des tey mooy tey te la ko waral mooy ñàkk a tënku ca njàngaleem sëriñ ba ca Nahjul Qadaa'il Haaj, tariqatu adabi rahmatu saxiir kal abbi wal ummi wa tawxiir bi. Yoon wi nee na woon mooy rakk topp mag, doom topp baay, ñi tolloo di ay nawle, respectante, joxante ay cër. Mooy ku Yàlla jiital ku nekk ci kër gu mën a doon, doom yaak rakk ya ñëpp ànd ak moom di déglu ndigalam, di moytu ak tereem, suturaale ko loola. Waaye moom it mu yërëm leen, di leen taxawu. Ña ca seen baay génn àdduna tey muy baay bu ndaw, mu wuutu leen, féete leen fa leen seen baay war a la féete bu doon dund. Bu dee mag la it du nekk ak ay rakkam, waaye mooy xalifa mu def noona. Waaye ñoom it ñu di ko xoole seen waajur. Noonu mooy li sosan Bàmba ji. Ëpp sa mag wala sa baay bu ndaw barke du tax nga wan ko ko. Da ngay jël lan ko ëppalee def ko jumtukaay pour liggéey ak ormal ko, yëkkati ko ba ñëpp gis, ñëpp naw. Loolu moo doonan li sosan Bàmba ji, moo koy doon dundal. Waaye loolu lépp tey gis nañu ay taxaddiyaat yoo xam ne ñu ngi ko kii, yoo xam ne tey moo jur këmat boobu sëñ bi doon wax. Mu ànd ak ne taxaddiyaatul xaarija, muy nooni lislaam ak nooni tasawuf yi nga xam ne tey ñoom it réussir nañu ila haddin ma ci gemb ñëw ci biir kër gi, sepp fi ay nit, réussir ba dugg am accès ci biir kër gi, sepp fi ay nit, yóbbu leen wiide la nekkat ñoom lépp, def la neen lu opposé ak li nga xam ne moo nekkan ci ñoom, dellu ñu dellusiwaat nekk ñoo xam ne tey dañuy xeex li nga xam ne moo nekk ndono li ba noppi nekk ci biir dëkk, mënoo leen a génne. Yooyu yëpp nekk di ay taxaddiyaat yoo xam ne tey li ko waral mooy widd, mooy widd, widd, widd ci baree bari, mooy widd rek, widd, widd. Waaw, dama dem ba koo xam ne am na ci ñoo xam ne cosaan la, mooy mécontentement, ñàkk am ko la taxawu, ñàkk am ko la kii rek, nga lu jóg fëkk la. Waaye ku nekk ci ay loxo dëgg dëgg ñu téye ko, kenn du am ci moom aw yoon. Bu ko defee loolu lépp nag, sëñ bi madrasa boobu nag boo gisee mu bëgg koo delloo siwaat, te buñ seetee Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xoolal, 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 xoolal ni mu déggee sëriñ bi ci boppam bi muy delloo si école bi, li mu wax, xam na ne xam-xam mooy cosaan li. Mu ne kon sëriñ bi ansaar, parce que ki muy liggéeyal bi ko Yàlla yónnee da ko ne wala si ayyadaka bi nasrihi waaye wa bil muminina, danaa la jàppale bu baax a baax man Yàlla, waaye duma ci yem, danaa la boole ak ñoo xam ne ñu partagé ak yow yéene ak yëg-yëg pour ñu jàppale la. Moo tax boo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Aboubacar Siddiq, ne Omar ibn al-Khattab, Usman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Saad ibn Abi Waqas, Usman ibn Awf, Talhat ibn Ubaydullah, Subayr ibn al-Awam, Abd, et cetera, ñu dul jeex. Waaye boo tuddee Seex al Xadiim itam, tudd góor Yàlla yi mu ànd nag moom, Sëriñ Adama, Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Massamba Diop Sam, Cheikh Ibra Fati, sëñ Daam Abdourahmane, sëñ Daaru Asan Ndiaye, sëñ ba ñu jeex. Ah, wala si ayyadaka bi nasri wa bil mu'minina. Seex al Xadiim it wax ne mënta ñàkk koo mën a doon, loo wóolu wóolu sa pas-pas ak sa yéene ak sa xam-xam ak sa dogu, Bul jàpp ne man ngaa dem yow képp rek te àndoo ak ñu la jàppale. Tariquhum asratan jaat lawasimu la budda minha li arbabil iradati wa rufqatun ca la bokk. Wa hiya ixwa siddiqin fi uquwaati, muy ñu la accompagner ci biir liggéey. Loolu ko moom liggéey bi ba mu taxaw. Kon bu ñëwee nag ñu war koo taxaw waa saytu ko, taxawal école boobu sëñ bi waxam ne mooy école bi nga xam ne yowul aza wal jahlu wal kamadu, kiris ak jafe-jafe yi ñuy dund yépp, école boobu moo koy dindi. Kon bu Seex Muhammadul Muntaqa delluwaatee ci ñooñu ànd nag Seexal Xadiim ne kenn ku ci nekk kat alquran waxam na ne dëgg la, ñu ci famille yépp, donte famille diine lañ sax, ña ca aju ñépp ba jàng jotee ñu gàddaay ñoom ñépp dem sàkku ci xam-xam, bañ noppee ñu dellu si waat wan gannaaw lépp samp ay daara di jàngale. Déedéet, loolu sàkkuñu ko ci ñëpp. Waaye falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqqahu fi diini wa li yunziru qawmahum isaa raja'u ilayhim la'allahum yaxsaruuna, moo doy sëkk. Waaye nag buñ ko bàyyee ñoom ñëpp rek àdduna tukki. Mooy kër gu nekk wala famille bu nekk na ca am ñoo xam ne ñoom nañ bàyyi lépp nag jël seen préoccupation mooy sàkku ji xam-xam fuñ ko mën a amee. Buñ ko amee ba noppi nañ dellusiwaat nag ci seen kër baay, wuutu ña demutoon di toog jàngale ak di nit ñi. Loolu yi nag moom la Seex Muhammadul Muntaxa def. Kër yépp ci ñi ànd nag Seexul Xadiim, mu ne kër gu ne nañ fa tànn ñaar jox ko, mu dugal leen ci madrasatul xadim yi. Nga xam ne madrasatul xadim yi, xam ngeen ko, dafa delloosiwaat madrasatul muhammadiya. Seexul Xadiim bi muy ñëw, madrasatul muhammadiya mooy ban? Wala fi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab wal hikma. Ñetti programme la amal. Alquran a ko wax, yatlu alayhim ayat. Jibril ñëwee wàcce ayatul quran, balaa am jàmm moom yonent bi dajale sa tey ñu jàng ko, mokkal ko, dënn dem bindi ko, muy ña féetewoo alquran def ko, ña koy yóbbaale seen kii def ko, mooy njàngale ma alquran ma. Waaye wa yuzakkihim, da ko boole tarbiya, fexe ba ñuy dund alquran nag, du doon lu ñuy même tari, waaye dañuy fexe bay dund alquran ci seen diine ak seen comportement. Mooy da leen di nag ci seen i jikko ak seen comportement. Lépp lu jàkkoonte ak njàngalem alquran mu dindi ko ci ñoom, lépp lu njàngalem alquran digle te nekk ci ñoom mu def ko ci, mooy wa yuzakkihim ja. Waaye wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma mooy daaree xam-xam ja. Alquran dafa lëm lépp. Aqimu salaat wa atu zakaata la wax, andiwul rakka ya, andiwul waxtu ya, andiwul la aju ca la ñuy biral ak la ñuy yalu. Koor gay lu mel noonu la ci wax, saka ci loolu. Waaye yonent bi la ko anzalnaa ilayka zikra li tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim. Kon nag xam-xam ba wa yuallimul kitaaba wal hikmata, loolu lépp yonent moo ko jàngale ci hadiis. Kon muy daara xam-xam ja. Kon ñetti daara yooyu la fi fekkan. Seexul Xadiim nag bi mu ñëwee, ñaari daara yi la fi fekk: daara yuy jàngale alquran, ñuy jàng alquran ay kaang, di mokkal, di tari, di bindi kaamil, di def lu ne, ak daara xam-xam. Waaye wa yuzakkihim muy daara tarbiya nag moo fi andi ko, dañ ko caa dindi woon, moom la dellu si waat nag. Te nag mooy mbir ma, lu coow li bari bari bari, mooy mbir mi innama utammima makaarimal axlaaq, jikko yi la. Aqida bi muy tawhid bi baax na lool, gëm ne Yàlla amul benn buur budul moom, nangul ko lool. Waaye nag bu àndut ak jikko, Yàlla nee na tawhid ba nekku fa. Ara ayta lazi yukazzibu bi diini fa zalika allazi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Boo wéetalee Yàlla bu baax a baax a baax, yemale woo ko ak kenn, waaye fa lam la sant ci jaami Yàlla yi néew doole, muy jirim yi ak bàyyi yi ak ñi ñàkk, te nga mën leen a dimbale, dimbaloo ko, Yàlla nee na sa tawhid boobee, sa gëm googee, ku weddi, ku ma weddi la, yàgg ku ma weddi yéen a bokk àtte. Boo dee julli it ba dàq julli ñëpp itam, te julli gi empêché wuloo ci wax lu bon ak def ko ak yéene ko ak nay ak soxor, julli gi du jaar sa diggante ak sawara. Fa waylun lil musallina allazina hum an salatihim saahuuna allazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al maa'uun. Kon nag jikko Dafa nekk loo xam ne tey muy comportement, muy taskiya boobu, wa yuzakkihim, buñ ko ci dindee rek daanaka dara desatu fa. Moo tax Seex Xadim delloo siwaat ko. Loolu nag moo tax muy école boobu tey nga xam ne moom la Seex Muhammadul Murtada delloo si ci kaw fexe ba tabaarakallaahu tey ñooñu tey bu ñu demee ba seenu liggéey àgg, ñu dellu foofa. Tey doo demati ci genn kër ci kër ñi nga xam ne ñoo ànd nag ak sëriñ bi di liggéeyal Yàlla démb ak bër démb, te doo fekk daara ju jàngale alxuraan ak daara ju fekk jàngale xam-xam, te kenn ku bokk ca kër ga ci boppam di ko def. Ndax nee naa leen, wax naa ko ci benn kër mag ca jamono yooyu lu toll ci nangami at, bokk ci kër yu mag yi ànd ak sëriñ bi. Ma laajte ndax daara am na fi, ñu ne ah, daara di amagu fi. Ah, kon ku fi bëgg a jàng dañ koy génne dëkk bi yóbbu ko faneen. Taalibe bu aju ci kër gi bu bëggee jàngulu faneen la koy yóbbu. Ma ne ah, ku jëggaani am yar akum njàng day da ngay jëggaani jikko. Kon day bépp seen taalibe bu aju ci biir kër gi bu nekk, bu ngeen demee ba dégg ne génn na kër gi dem feneen kat, bu leen ko yedd, bu leen yedd baayam, yedd leen seen bopp. Ndax nag bu jëggaanee ab yar rek dana jëggaani jikko, dana jëggaani melokaan. Mën naa demee sam sax ba jóge fi xeet fi mu bokkan ak li mu bokkan, ndax lam fa war a na am ak fañ ko war a na féete amuñu ko. Boobaa lu baree bari ci xale yi génn, loolu moo koy waral. Loolu lu ci baree bari xam nañu ko. Moo tax nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha gàttandu loolu ci bihaa yasulul asa wal jahlu wal kamadu ji, mu fas yéene képp ku ànd ak sëriñ bi ku nekk tey sa njaboot jéemu jël bu noppee ci yow bañ delloo la moom, loola moom day jeex takk. Fu nekk rek maanaa daaray xam-xam dana fa nekk, daaray alquran dana fa nekk, ba du ñu génn jéggaanu ji lenn. Boole ko nag yaral seen bopp nag, di yaral seen bopp seenu njaboot ca mën ëj ak yoon wa leen Sëriñ Tuubaa jaarale woon. Ndax Seexal Xadim kat bu mu noppee ci ñoom kenn ku nekk da laa jox lettre de mission. Bu ngeen demee ci rasaayil yi ngeen gis fi yëpp, maa ngi ko doxtaan ak sëñ Mamor ñoom ñii, sëñ Mamor am di ñoom ci suñ daara ji. Sëriñ bi amul kenn kum joxul lettre de mission. Da cee am yu ñu gis ak yu ñu gisul, waaye comme noppiwaa ci yow kenn ku nekk bind na lettre de mission jox la fa mu bëgg nga jaar fa jaarale fa sa njaboot, bind na ko ci yow. Léegi nag loola la ñu bëgg nag bu noppee kenn ku ci nekk nag foofee Sëriñ Tuubaa joxañan ne la yow nga jaar fa jaarale sa njaboot, nga am nag kenn ku bokk sa njaboot koo xam mooy taxawee taxawaay boobu tey. Léegi nag xam ngeen ne école boobu tey Seexul Xadiim Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu toogee dafa dem ci nijaayam Sëriñ Amsatu Jaxate ne ko yéen ñi nga xam ne kat yéen a nekkat ak sëriñ bi taxawoon ak moom, man kat gannaaw bu ma Yàlla tey fii ci bopp yoon bi ma wóotu fi sama mag yu baax yi, te naal wu rëy bi fi Seexul Xadiim bàyyi woon, Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadil def ko na ko borom bëggee woon. Te bëgg nag bala ma koy sosal ma xam ba la neen ci aw naal. Bu fi bàyyee aw naal bala ma koo sosal ma dal ci naal woow yii ni ko sama mag yu baax yi defoon. Su ko fi bàyyiwul nag ma seet nag lu ma koy naalal. Cheikh ab ne ko jumaa ja caa gën a rëy de, di caa gën a siiw de, waaye jataay ba mu santaane jumaa ja daara la ca boole woon. Moom ca la waxee daara ja, te daa wax na nekk daara joo xam ne bu noppee na mu bëgg mu mel na mooy kenn duutu gàddaay it, waxul sax ci biir yoonam wii, ci njabootu yoonam wii, waaye ci biir njabootu islaam di génn réew mi di sàkku ci xam-xam fenn. Ndax lu su war a sàkku ci bitti rek danañ ko jàng ak di ko jàngale ci biir daara joojee. Daan ne fagguloon na ko ay téere yoo xam ne bari waaye ga ëpp na ba ñetti néegi ràng yañ ko dugal, ñaar ya sëñ Balla Faali Jeng ko takk, benn ba sëriñ Touré. Ndigal la dafa sorewut ak dig bi ba bi mu jotee téere yi tesaaroo ci biir njaboot bi. Ne ko demal ca Mbàkke bu sa yaxalan na ko. Boo demee ci waa këram suñ ñi ko fa wuutu Da nga fekk du ñàkk yax ba ñu jox la ko. Ca la Cheikh Abdoul Ahad demee ci sëñ Baaxir ak sëñ Mulaay, ñoom ñu jox ko loolu muy dénkaane boobu nga xam ne moom ngeen gis sëñ Mbàkke Buso bind ko, ne xawma wenn naal boo fi bàyyi lu dul yett yëpp, mu yéene gub yéene woon a dem Makka ak jumaa ji ak daara ji, daal ne faggulan na ko, daal di wax ni ko seen sët waxee, ay téere yoo xam ne amut fenn foo daan dem ci biir këri diine yi fekk fa téere yu toll noonu mel noonu. Moo tax si Abdul Ahad nag daal di barkee loola ne 300 million yi mu njëkk am gannaaw ba mu wutoo Serigne Touba, mu ne barkeelu ci la Serigne Touba defan tabax ci bibliothèque bi muy càggu gi, muy lan, muy inspiré wu ca néegi ràng yooyu mu takkan téere yooyu mu jël leen, mu woo sëñ Modou Mamoun jabal ko, mu génn dem faggu ji ay téere, lépp rek topp suna sëñ bi. Sëñ bi daa wut ay téere, barab bu ñuy def ay téere, digle ñu tabax kii bi. Moo tax loola la def ba noppi doog a taxawal daara ji. Taxawal ko, gis ngeen ko, ba Yàlla dogal bi liggéey bi daata tàmbali, mu wàcc ab liggéey, Sëñ Abdou Khadir yàgg fi, sëñ Saliou ñëw am yéene yeesalaat ko. Ñun ñii woo nañ ñu ay yooni yoon ci kër Sëñ Moustapha Saliou, di ñu laaj kenn ku nekk ñuy proposé ban programme la ñu jàpp moo xam ne mooy dëppoo ak ñetti baati sëriñ bii, mooy istija, mooy moo mën a tal, moo mën a wuyu bihaa yazulul asa wal jahlu wal kamadu. Def nañ ko fa ay yoon yoon, ay weeri weer, kenn ku nekk di bind, ba yàgg la ca xew xew ca, teewut ñu continuer. Sëñ bi joxe ndigal sëñ Saliou, ñu tàmbali woon sëñ Abdou Lahad ñoom ak sëñ Jiili ñoom di fay jàngale. Bi sëñ Cheikh Ahmad bi fi bi nga xamee ne sëriñ Saliou wàcc na liggéey, ba sëñ Cheikh Sidi Muxtaar ñëw itam joxaat ndigal sëñ Muntaxa bañ tàmbali ca. Waaye dafa fekk na mbirum sëriñ bi ci boppam, sëriñ bi dafa am asanda boppam boo xam ne tey lu ci nekk daf ko programme, mel mu nekk kam muy sottee ci ay loxoom. Ku nekk mën na caa ji, mën na caa yéene, waaye lu sa yéene rëy rëy ak sa bëgg-bëgg, bu fekkee ne ki Yàlla ki mu programme moom ci sëriñ bi ci asandaam, mu mbir ma di àggee ci moom rek, kooku moom la loola di xaar. Moo tax jege si moo Amadul Muntaxa jige Sëñ Seex Mat lay bi mu ñëwee yeesalaat na liggéey moom. Préoccupation numéro 1 liñ def muy awlawiyaam mooy jumaa ji, jumaa yi Masaalikul Jinaan ak ñaari soror yi ak liñ defaraat ci jumaa ji. Waaye jige Seex Maodo Muntaxa bi mu ñëwee, mu mel ni kon Seex Maodo Muntaxa nag, mu ñëwee li mu wax te mooy waxtaan wi, mooy baytul xasiida, mooy ba mu laal suuf, mooy buñ ko ne jàkk rek yëkkati ko bu mu laal suuf. Baatu bu mu laal suuf nag dafa nekk cosaan ci wàllu diine, dañ koo mooñaale diine ji boppam. Sunu borom subhaanahu xamal jullit bi ne ko sunu borom subhaanahu ak lépp lu ñu simbal sunu borom subhaanahu muy mbirum Yàlla ak la ca aju lépp, moom lim baaxoo mooy kawe rek, yëkkati ko jëm kaw, waaye du yooru mukk jëm suuf. Wa jaala kalimata lasina kafaroo sufla, waaye wa kalimatullahi hiya al ulya. Sunu borom subhaanahu ak lépp lu aju ci moom ak lépp luñ ko sumbal ak lu mu ko naanal ca kaw rek, waaye du lu war a yooru jëm suuf. Loolu nag moo tax góor Yàlla yëpp, Seexal Xadim nee na seen slogan, góor Yàlla yëpp seen slogan mooy loolu. Moo tax sunu borom subhaanahu wax jullit yi: wala taxaafu wala tahzanu wa antumul a'lawna. Waaye in kuntum nag mu'miniina. Bu leen tiit, bu leen jàq ci lenn luy jaar seen diggante ak ngeen atteindre seen objectif, muy li leen tax a jóg, jekku seeni noon, dominer leen, taxawal diine. Bu leen ci tiit, ndax wa antumul a'lawna, yéen suñu borom da leen a teral ba teg leen ca kaw. Bu leen yaafus nag, Bay jële seen bopp foofa di wàcc di yooruwaat jëm suuf, waxuma laa di laal suuf. Waaye nag ci kaw ngeen gëm ko, wa antumul a'lawna, waaye in kuntum mu'minina. Waru leen a laal suuf, waaye nag ci kaw ngeen nangu ne gëm ne waru leen a laal suuf. Moo tax Seexal Xadim bi muy ñëw dina jàngal góor yàlla yi et cër biñ am ci yàlla ak li leen ko may mooy ba mu laal suuf jooju rek. Kullu biha abadan, ne ñun ñëpp moom dañoo dogu woon ci ne du ñu deltu gannaaw mukk, luñ ne jàkk itam ba yëkkati ko, jom dañ koy wéyee rek ba bis bu nekk day gën di yéeg jëm ci kaw, waaye du taxaw, du yooru, waxumaa di laal suuf. Kulun la oo immatun yarqaa biha abadan ila asisin muisin fi futuaati. Moo tax nag moo mu ñëw nag moom nekkoon yow mi ànd ak moom, wal himma tarfa kullaha lil xaqi wakil bi azin laa tamit li xalqi. Kon nag yow itam procès boo yëkkati wala boo amati aw naal, nanga ko ne jàkk ci loxo yi yitte ak jom ak fit ak njàmbaar, te bu mu laal suuf. Wal imma tarfa, na jëm kaw rek, kullaha lil aq wakul bi azin laa tamit lil xalqi. Wal tarfaxu imamakum li nayli ma naalal kiraamu min ridaai zi zama. Bu ngeen bëggee fa gaa yu baax ya àggan, lu ngeen na yëkkati seen yitte ak seen jom, lu ngeen ne jàkk rek yëkkati ko, lu ngeen ko yóbbu ba mu àgg fa mu war a àgg, waaye bu mu laal suuf, bu mu yooru di jëm suuf, waxuma sax laal suuf. Wal tarfaxu imamakum, ca kaw rek, li nay li ma naalal kiraamu min ridaa isi zama. Mu daal di wax ci jumlatul aadaaba muy juróom ya, wa jumlatul aadaabi inda al qawmi inxasarat fii xamsatin yaa qawmi. Nee na programme góor yàlla bi nga xam ne ñoom moo taxan ñu atteindre seeni objectif yépp, am lañ bëgg ci luy defar seen diine ak luy defar seen penc, juróom la: xifzun li urmatin, xuluwi himmatin, wa usti xidmatin, wa shukru ni. Nee na juróom yooyee bokk na ca xuluwi himmatin, mooy fexe ba loo yëkkati rek du laal suuf. Mu ne kon fa ahli himmataka. Yow mi bëgg nag, yow mi bëgg nag fu gaa yu baax ya, fu gaa yu baax ya teere ëllëg nga teere, lu ñu am nga am ca cër, nga séddu ab cër bu la doy sëkk. Fa ahli himmataka fi umuri dunya wa oxra bil ujur. Xoolal Seexul Xadiim, na nga kaweel sa itte ba loo ne jàkk yëkkati ko ba mu laal suuf, moo xam luy yéwénal sa penc la fi umuri dunya wa oxra ak luy yéwénal sa këru alaxira. Lépp luy defar sa penc ak luy defar sa alaxira ci procès wala naal boo yëkkati bu nekk ba mu laal suuf, na jëm kaw rek. Fa ali immataka wala tualliqha bi shay'in bi zaman min a naqaisi. Mu indi nag bu min a naqaisi ja mooy bu mu laal suuf ja nag, mu ne duut baaraam ca loola. Wala tualliqha bi shay'in fi zaman min a naqaisi. Bu mu laal suuf, bul ko aj ci loo xam ne luy deltu gannaaw la, aj ko ci loo xam ne luy jëm kanam la di yokku. Kon firi na min firi na bu mu laal suuf te min a naqaisi, muy waxtu wu nekk li nga sumb ak yoon wi nga aw nay yokku, di avancer, di développer, mais bu mu wàññeeku. Muy saw doxin ci yoon wi, saw doxin ci semb yi, saw doxin ci taxawaay bi, nay yokku waaye bu mu wàññeeku. Muy taxawaay bi nga ci am bis benn bu nekk nay yokku waaye bu mu wàññiku. La nga yëkkati lu nekk nay gën a jëm kaw waaye ba mu suufee, waxuma laa di laal suuf. Wala tualliqa bi shay'in fi zaman min a naqaisi, dara luy tax muy wàññeeku, sa kattan, sa effort, sa njàmbaar, say jëf, lu koy wàññi, lu koy wàññi sori ko.
Bul ko aj mukk ci lu koy luy tax mu wàññi ko, aj ko ci loo xam ne toujours rek day jëm kaw, bu mu laal suuf. Kon mu mel ni kooku lu fondamental la kon ci diini islam, ci alxuraan ak sunna ak njàngaleem sëriñ bi. Njàngaleem sëriñ bi ak siaar muy sologa góor yàlla yépp mooy boobu ñu Sëriñ Muntaxa indil, wàccal lu ko ba mu digg, mooy bu mu laal suuf. Yàlla nag dimbale nañu ba semb bi mu ko yëkkatee laal suuf, ndax moom bu mu laal suuf joojee mu jiitu ba mu noppee boppam aw sasu boppam, daan ne ku dem ma dem, ku demut ma dem, ku bay ma bay, ku bayut ma bay. Te noonu la doxale, amul benn préoccupation, benn bëgg-bëgg, benn yëg-yëg lu may fexe ba lii mu yëkkati moom du laal suuf boobu muy àgg fa mu bëggal. Ba mu ko defee digle ko, fa tabaarakallaahu, taalibe yëpp itam ak njaboot Sëriñ Tuubaa gépp it ànd ci ak moom, fexe ba ne bu mu laal suuf jooju daal, nañ fexe ba matérialiser ko, bu mu nekk rek lu romb ci suñu nopp. Laalut suuf ba keroog biñ ko inauguré. Kenn ku nekk loo ca defan rek daa gën a da bis bu nekk da ngay gën a laxasaay takkaat ka laxasaay. Waaye nag ba mu demee kat ay jumtukaay la, waaye liggéey bi nag dëgg dëgg nag ak si te moo gën a giis, moo gën a metti. Liggéey bi nag tàmbali na. Xam ngeen ne tey ñee fa nekk tey de ay mbooloo yu jóge ci këri diine yi, te ay tut tànk ñu dëkkal leen fa, di leen jox ndékki, di leen jox añ, di leen jox reer, boole kook sàkk ay jëmm yu ñuy fay ñu di leen bàddali, ñañ ca war a fóotal seeni yére ñu di leen ko fóotal, di leen sang ak di leen taxaw. Loola ma nga aj ca nekkin wa képp. Bokkut ak nag ña nga xam ne nag la leen tax ñu nekk fa nag muy njàng ma ñoo ko saytu. Waaw, ak paj ma. Si sëñ Seexu naa dolli na ma ci ak paj ma. Barabu fajukaay ba fa nekk, ngeen ne gone, 10 gone képp fu ñu nekk, waxuma téeméeri gone, waxuma nag junniy gone, ci benn barab ci ay conditions yu mel noonu, faw du ñàkk. Léeg-léeg li baax li baaxoo li doomu yaramu doomu aadama, même mag sax baaxoo def, fokk mu dee leen dal, rawatina gone. Te kay ku ca bopp metti wala biir wala dara nga yëg ko tey, comprimé bañ lay jox wala sirop wala piqûre bañ lay jox moom itam prix la ak njëg la. Kon la aju ca paj ma ak dund ba ak entretien barab ba ñu nekk ak nañ leen di taxawoo ñoom ci seen di leen sang ak di leen fóotal seeni yére, loolu lépp ak équipe a koy def boo xam ne dañ leen di fay, ndax ay boromi kër lañ yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Plus nag la nga xam ne moo waral lin moom muy njàngale ma, parce que ay ñu ñu tànn ñu gàddaayeen jàngi ba ñëw, ñu tànn leen ci seen xam-xam ak seenu melokaan, ñoom lañ ko jox. Kon ñu war a yor njàngale moomee, loolu lépp di ay dépense. Kon ñu war a yeesalaat kon bu mu laal suuf jagoon. Kon loola lépp tey kenn ku nekk war a jomb, war a jombale daara yi Seexul Xaddim jooju. Ñu xëy na tey kat ña doon fóot kat wala ña doon taxaw taxawaay ba kat nee nañ am nañu nangami fan wala nangami weer yoo xam ne kat kenn fayu leen, gisuñu dara. Wala ñu xëy na léegi kat donga yee ña ngay wax naa njëlbeen gi lool dañ daan xëy añ bar suur, reer ba suur, ndekki ba suur, waaye léegi taa rek dañuy këlamtikoo la ñuy lekk ndax yëfee doyatu. Loolu lépp kenn ku ci nekk xam ne ñu war a bàyyi xel ne loola war nañ koo jombale madrasa Seexul Xadim boobu tey. Kon loolu lépp tey bu mu laal suuf ja. Loolu nag aw yoon la boo xam ne kenn ku ne am na ca xalaat. Nun nag li nga xam ne moom lañ ci xalaat ba ci jëkk moo di xam nañ ne école bi ci boppam, wax nañ leen ko léegi ci laltaay gi, école bi ci biir projet Seexul Xadiim Bi mu sembaale ci dëkk bii comme barab bi ñu nekk muy jumaa ji. Kon dëkk bi ak jumaa ji ak école bi ñoo bokk ab àtte. Kon ngir pérennité ak continuité ci liggéey bi mu bañ a laal suufu, fa tabaarakallaahu, la ci jiitu mooy mu nekk ci taxta riayati al xilaafa al amma lil muridiya, nga xam ne day yor atteb jumaa ji, nga xam ne budget xilaafa général ci boppam bu fi mën a nekk ba ilaa yawmi diini, maanaam programme école ba ak i dépense am dañ koy inscrire ci budget xilaafa bi comme ni jumaa ji ak dëkk bi. Waaye nag loola ngir mu mën a nekk loo xam ne comme àdduna day dox te day soppeeku, ñi fi nekk di rakki Seex Muhammadul Muntaqa te seen way jur yu baax ya àndan ak ña leen fa jiitu woon ci lépp lu ñu simb luy Sëriñ Tuubaa muy mag ñooñu moom kenn amut looy ragal wala looy tiit ci ñoom, ci ne ku fi nekk itam ci sunu sos rek ngay dox. Waaye nag comme àdduna day dox, yeneen génération di ñëw, te lii moom ay junni at la fi war a nekk. Kon dafay am loo xam ne nag faw Cheikh Mouhamadou Mountakha junjën na ko. Daara ji bi mu ko waxee daf ko wutalan ay naw, mooy université ya nekk Basra ak Kuufa ca Iraq, Jaamiatul Azhar ca Égypte, Jaamiatul Zaytun ak Xayrawaan ca Tunis, Xarawiyin ca Maroc, ak yeneen yi nekk ci réew yi àdduna bi yépp. Loolu la wax ne ñooy ay nawleem. Jaamia yooyu nag ay awxaaf ñoo ko téye, ay awxaaf ñoo ko téye. Awxaaf mooy loo xam ne dafay nekk ba faw. Moo tax nag ñun li nga xam ne danañu ko proposé moo di tey faw ñi nga xam ne tey ñoo saytu njàngale mi ak liggéey ba, il faut ñu proposer ay awxaaf, muy ay immeuble, ay imaaraat yoo xam ne tey ci biir Ndakaaru day mën a génne ay millions par weer, ay action ci biir ay sociétés yoo xam ne tey ñoom itam société maanaam syndicat istismariya yi doon, nga xam ne société yi nga xam ne pour investissement la ba noppi di doxal doxalin bi nga xam ne lislaam nangu na ko, muy ay action ci ay société ak ay ci banque islamique. Yooyu mooy ay awxaaf, def ko ay awxaaf yoo xam ne waxtu wu nekk dana générer ay fonds yoo xam ne tey waxtu wu nekk dana mën a assurer, garantir maanaam fonctionnement bi ba illaa yawmi diini, ndax waqfu moom du soppe, lu fi nekk la. Ndax tey boo demee ci jaamiatul islamiya, boo demee ci masjidu nabawi ak masjidul haram ci Makkatal mukarrama ak Madinatu munawwara, la ko wër lépp ci ay kii ay awxaaf. Buur yi dañ daan jël seen xaalis di ci def, waaye dañoo mujj kenn ku ci nekk delluwaat ci islam, jël benn hôtel ne bii def naa ko waqf rek, lu ci génne nañ ma ko dugal ci masjidul haram. Fi ne boo demee Makkatal Mukarram, gis nga am na fu ñuy wax montar bi, hôtel yooyu ko wër yépp yu ci bare bari ay awxaaf la yoo xam ne tey la ciy génne lépp moo yor masjidul arabayni sarifayni. Boo demee Madinatul Munawwara, boutique yooyu nga gis yépp ñuy jaay or ak hôtel yooyu yi ci ëpp yépp ay awxaaf la yoo xam ne ay prince ak i borom doole ñoo ko jënd, la cay génne lépp ñoo yor la nga xam ne mooy personnelu jumaa ja, noddukat yaag ña yor njàngale maag ña yor lépp fonctionnement ba loola lépp ca la kii, muy loo xam ne ba ilaa yow muy du deñ. Boo demee Turquie lu mel noonu moo fa am ay awxaaf. Ndakaaru maa ngi ci doon gëstu ca fan yële, am na fa ay fondation yu mag yoo xam ne tey naar yi dañ leen daan dimbale, may bañ a tudd aw tur. Am na fondation bu mag boo xam ne naar yi da ko daan dimbale at mu jot, muy tabax at mu jot lu mat ay téeméeri jàkka, At ay at bu jot nangami jàkka lay tabax, lu gàtt gàtt 30 jàkka wala 30 jumaa, gas ay teen, ay orphelinat, ay lu baree bare loo xam ne da koy def, loo xam ne ay centaine de millions la. Ba yàgg naar yi ko doon dimbale ne ko bakkan waru dal la, te buñ faatoo suñ doom yi fi nekk mën nañoo bañ a am yéene ak jubluwaay yu def lii. Seetal ci biir Ndakaaru foo xam ne mën naa génne xaalis ci ay imaaraat. Yàlla dogal na kooka ba mu koy def loola, kay jëwriñam di def loola, maag moom noo àndal, ma di ko xelal ci loola. Waaye fi mu ne maanaa immeuble yañ tabax ci biir Ndakaaru, weer wu dee ay centaine de millions lay génne. Centaine de millions laa wax ne moom lay génne, nga xam ne soxlaatu dara lu koy jóge biti réew. Boo ko teg ay action muy loo xam ne tey kon ay action ci lu mel noonu. Kon gis naa ne ci biir fonctionnement bi fokk ñu boole ci loo xam ne te ay imaaraat yoo xam ne tey lu mel noonu, incha Allah, yoo xam ne tey muy kii immobilier yoo xam ne beneen bi ci des mën naa nekk ay imaaraat waqf bi, mën naa nekk ay action ci ay société, mën naa nekk ay société ci banque. Waaye bu ci des nag te bu am solo mooy ñu taw iya njabootuk Serigne Touba, njabootuk yoonu murid yëpp, murid yëpp ne maanaam sax mu fii sabilillahi ci ayatu zakka, ñu xam ne ba ko Alquran wax ji at fii sabilillahi la woon. Borom xam-xam yu njëkk yi ak yu ci mujj yi wuutewuñu ci jamono yonent bi cër bi buñ ko yëkkati waa ñu daan génn di xeexal Yàlla. Léegi tey borom xam-xam yu njëkk yi ak yu mujj yëpp dëppoo nañ ci ne mësuñoo ñàkk dëppoo ci ne jihaad ji ëpp doole nag léegi mooy jihaad ci xam-xam, ndax ñi noonu islam yi xeex lislaam bëgg ko màgg ak ci jullit yi ci xam ci loolu lañ koy jaaree. Ah, dafa jeex, dafa ah, ci loolu lañ koy jaaree. Kon nag il faut ñu am lu mel noonu sax fii sabilillah ñu di ko dugal ci biitu asaka, maanaam ñu xiirtal leen ñu xam ne fañ koy dugal dara gën caa rëy lu mel ni ki liggéey bii di xam-xam. Beneen ba ca des mooy ñi nga xam ne tey ñoo fi tabaxan ay kii, Touba ci kanam ca la, Fali a ca la, waaye ñu marché bi ñoo ñëpp itam kenn ku ci nekk bâtiment ba nga liggéeyal da koy fonctionné, ñu wax leen da nga continuer ba léegi ba mu laal suuf ja, ba tey ba mu laal suuf. Tabaxan nga ko ba mu àgg laalu suuf, léegi fonctionnement it ba mu laal suuf. Yaay seen pexe moo koy defee, waaye pexe ma nag dara gënu ca jiitu ñëwee ñu taxawal ay awqaaf yoo xam ne tey dañ koy tabax ay immeuble wala yoo xam ne tey dañ koy dajale xaalis tabax ko, boobaa sax bu yortee seen loxo itam duutu laal ci suuf, ndax loolu day continuer di ko def. Waaye bu mujj bi nag xëy na moom sëñ bi sax du bëgg ku ko wax, ndax waaye nag nun noo war a xam sunu bopp nag, xam ne kat sëñ bi moom ma nga ca, du laaj kenn lenn. Waaye nag comme sëñ bi lu nekk dañ caa war a dañ caa ànd ak moom, ba mu koy tabax dañ koo ànd ak moom, kër yi diine yëpp dañ ko ànd ak moom, taalib yëpp ànd ak ko moom. Kon nag fonctionnement boobu bu demee ne ba mu laal suuf fi mu ne nan topp ci moom ne ko ba mu laal suuf. Mën nañ ko bañ a sas kenn, waaye nag képp ku fa sa doom nekk, buñ la sasut it bu weer dee loo fa mën a dugal, donte 200 la wala 300 dugal fa. Boo amee sa saako pepp andil, boo amee sa saako sëb andil, boo amee sa saako ceeb andil, loo mën a am andil, sa kenn laaj ñu kenn. Waaye nag bu mu laal suuf jë nag dàqoon, dafay dàqoonte nag nga dugal fa sa doom rek bàyyi. Buñ sa sut kenn nit jàpp naa ne nag ku fa dugal sa doom ku nekk, te boo ko dugal fii ci école yi 4000 ngay fay wala 6000 par weer, lu néew néew donte 500 sax wala ab junni sax, boo ko foree bu weer dee nga dugal ko fa, loola baax na. Loola dana dimbale dul laal. Daka noonu kër yi itam, kër yi nga xam ne tey mooy kër yi ànd ak Seex Xaadim, te kenn ku nekk sa njaboot nekk fa, ñoom itam ñu ànd ak Sëriñ Muntaxa ci bu mu laal suuf ji. Kenn ku nekk weer wu dee lu néew néew, taalibe luñ mën a dajale, ku am sa 100, ku am sa 200, ku am sa 20, ku am sa loo am andil, donte sax kenn ku nekk rek ku am sa saako pepp andil, ku am sa xaal andil, ba ca ña nekk ca ñaay ba, ku am sa soble andil, ku am sa pataas andil, ku am sa pomme de terre andil, bu mu laal suuf. Lu waay am rek te andi na andi, mooy buñ ko bàyyi bu mu laal suuf. Mooy kenn ku nekk daal buñ bàyyi rek ne sëñ bi ma ngay ci, mooy lu ci waay am rek na ko ci dugal, nañ fexe bu mu laal suuf dina continuer. Loolu laa jàpp ne buñ ko defee insha Allahu du laal suuf. Maa ngi jégalu nag ndax Temps bi dama rëcc ba xam naa ne.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.